Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey mi ngi jëm ci diiwaankat yi. Ñoom laay jëkk a tàmbalee soog a ñëw ci tomb bi. Diiwaankat yi mooy ñi nga xam ne ñii ñooy toog ci pénc, bëgg lu neex nit ñi, waaye neex nit ñi jubluwuñu ca lu dul yulli seeni poos. Léeg-léeg di wax ay wax yu rëy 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 yoo xam ni danga koy dégg nit ñi gëm ko, parce que ay jaahil ñoo ëpp ci ñi toog di la déglu. Ñenn ñi jànguñu alquran, ñenn ñi yëruñu ay xadiis, seeni xam-xam màccul ci li nga leen di wax, ñu koy déglu di ko gëm. Doo ci seet Yàlla, dangay seet noo leen mën a miirloo, parce que nit ñi pour seen yaram yi daw, pour seen yaram yi tàng ba ñu mën a làmb, faaw nga leen di wax yu rëy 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 rëy, rawatina nag lu jëm ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Démb dégg naa ci ku wax, mi ngi doon tontu nag, su ma juumul, mbokk mi doon wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, àgg na ba ci ne ko moo tax ñu bind la. Déedéet, loolu moom amul kenn kenn ku ci mën a indi dalil bu wér. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxul Yàlla bind jaam ñi. Suñu boroom nag li mu wax moom nee na man jaam ñi dama leen a bind pour ñu jaamu ma, loolu rekk tax ma bind leen. Looloo tax Yàlla bind leen. Yàlla bindul jaamam ñi pour keneen, jëmmam la tax mu bind ko pour ñu jaamu ko, point final. Ku ci indi dalil it da ngay indi rek loo xam ne danga koy laxas laxasal fële, waaye maa ngi ciy xaarit di dégloo. Ah, comme ab dongo rek laa buy gëstu, mën naa am sama gis-gis àggu ca, waaye ku ciy indi dalil na nga ma indil daal loo xam ne lii moom day jóge ci alxuraan mu wóor ma, wala muy waxi yonent joo xam ne jii day tegu ci yoon. Ndax xam ngeen ni xadis bindoo foofu laay yam ci yooyu wax. Ñu wax ni Modou Fall moo ko wax, Abu Jahlin bésu alxamis altine bu ne dañ koy génnee saf àjjana yóbbu ko safara. Am na ay kàddu yu jib ci lu mel noonu, waaye nag Abu Lahab la doon wax foofa. La ma ci xaw a jaaxal tuuti mooy waxi Modou Fall dafa ne Yàlla nee na. Yàlla nee na nag la wax. Yàlla nee na moom day génnee Abu Jahlin safara yóbbu ko àjjana. Loolu la wax. Loolu nag liñ ciy jëkk a wax mooy jaami Yàlla yi nga xam ne ñoo jot a faatu yépp ña nga ca barsax, kenn demagul sax bésu pénc ma ñuy àttee, waxuma la di dugg àjjana. Jaamu Yàlla yi jot a faatu yépp ña nga ca barsax toog di nu xaar, kenn dugg ci safara, kenn jéggeegu ci siraat. Yàlla àtteegul jaamam ñi ba kii di dugg àjjana, kii di dugg safara. Loolu mooy li jara jëkk a wax. Léeg-léeg nga dégg ay waxkat ay kii Yàlla daal di ko ciy dugal àjjana mu daal di dem wala loolu. Déedéet, kenn duggagul àjjana, kenn duggagul safara, Yàlla àtteegul jaam ñi sax ba kenn di xam foo jëm ak foo dul jëm. Loolu il faut que ñu dugal ko ci bopp nit ñi ñu xam ko. Te àjjana jooju su fekkoon ne tey nit dafay dugg àjjana, li ñu ci xamit mooy doo génn àjjana moom. Àjjana moom doo fa xasee ba dugg génn, jeex na. Teraanga la ju suñu borom di defal ab jaamam, teraanga la ju Yàlla di defal ab jaamam. Mën nañu yaakaar nag ci baaxam ak yërmandeem ak njekkam ak yiwam mu xisaab ab jaam ci aj ca safara sax, ñu am yaakaar mu jaarale ko fa parce que da ko yelloo woon. Ñu dem ba yàgg ci coobareem mu génnee ko, ndax nag nit lu mu gàtt-gàtt mës na jëf donte jenn jëf ju baax joo xam ne ji xëy na def na ginnaaw ba lu tax muy dem safara, waaye suñu boroom dafay ku maandu te bari yërmande.
Loolu la ñu war a dugal ci bopp nit ñi. Yàlla dafa wax subhaanahu wa taala: walladina kafaru lahum naaru jahannama laa yuqda alayhim fa yamuutu wala yuxafafu anhum min azabiha kazalika najzi kulla kafuur. Yàlla nee na ñi nga xam ne ñii dañoo weddi Yàlla akub yonentam, nee na ñooñu danaa leen dugal safara naaru jahannama. Nee na duñu fa dee, ndax xam nga ku dee fàttali metti. Nee na duñ leen rey ñuy dee, déedéet. Nee na kenn du woyefal seenu mbugal ci ñoom. Yàlla nee na noonu laay faye képp koo xam ni ki danga weddi te ŋànk ca la nga weddi woon. Loolu ma ko ca sóoratu Faatir. Suñu boroom waxaat ne wa qaala allazina fi nnaari li xasanati jahannama ud'u rabbakum yuxaffif anna yawman min al'azaabi qaalu awalam taku taatikum rusulukum bilbayinaati qaalu bale qaalu fad'u wa ma du'aau lkafirina illa fi dalal. Yàlla wax ni bu ñu duggee safara, wala iyaasu billaah, ñi cay dugg dañu naan gardien safara ba: ay waay, dimbali ñu nga ñaanal ñu Yàlla mu woyafal suñu mbugal mi benn bëccëg rek, benn bés. Yàlla ñaanal ñu Yàlla mu woyafal suñu mbugal tey. Yàlla ne malaaka ba day tontu, mooy gardien ajjana ba, jafa safara ba: waaye yéen xanaa ay yonent dikku ñu woon ci yéen, lin leen lu leer naññ wér cëng? Ay yonent ñëwuñu woon wax leen dëgg? Ñu ne ahankay, ñëwoon nañu kay. Yonent yi kay dikk nañu, wax nañ ñu lañ ñu war a wax. Ginnaaw yonent yi sax, waxkat ya war a wax wax nañu la ñu war a wax. Mu ne ah, comme ça noonu la demee kay, ñaan leen, ñaanal leen seen bopp yéen. Da ngeen a mën a am wax, ñun kay ñaanaluñu leen, yéen kay bu amee rek ñaan leen. Nee na ñu nekk fay ñaan, ñaan nga nag ci ngelaw rek, kenn du leen dégg, kenn du leen dégg. Kon loolu mooy li wóor, li wér. Safara ku fa dugg yaa def lu la fa dugal, ajjana ku fa dugg yaa def lu la fa yóbbu. Danañ ci ñëw incha allah weneen waxtaan wuy wone ne suñu boroom ay jëf lay fay te jëf lañu wax. Incha allahu danañ ci indi waxtaan wu yaatu ci loolu. Booba ba léegi sax doon nañ ko bëgg a def, waaye ay xat-xata ko indi woon, parce que tomb la bu jara teg baaraam. Safara ku fa dugg yaa wax lu la fa yóbbu, yaa def lu la fa yóbbu. Aljanna ku fa dem yaa wax la la fa yóbbu, yaa def la la fa yóbbu. Loolu nag la alquran wax, xadis wax ko, xadisul qudsi wax ko, te aaya yaa ngi fi ne leer naññ. Leneen lu waay gëm it nag am nga ci droit, waaye mag muy tàqamtiku te sexoo dara, sa bopp rek ngay nax naxoo keneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.